Léegi ñoo ngi fii si esplanade bu Grand Théâtre de Dakar, ñoo ngi taxaw ki nga xam ne nii moo nekk Barito bu Sidy Diop, mi nga xam ne nii woy nañ ko woy bu rëy. Alors Bari, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa leen siyaare, maa leen fay, di leen jox seen wàcc waaye di leen wax masa coono ci événement bi.
Jërëjëf.
Yéen gars yi waruñoo remercier kenn ku dul yéen, ndax yéen événement bi yéen a def lépp daal, macha Allah, Yàlla seen jàmm yàgg.
Alors félicitations.
Merci, félicitations tamit yéen tamit.
Voilà, est-ce que tey jii li nga dégg Sidy Diop xam ne def na ko fii si esplanade du Grand Théâtre bettu la?
Non, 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 dëgg fa Yàlla, Diop moom nee naa la fi nga du xaar rek lay génn. Xam nga ne maar mii ñëw tey boobu si ko mu nekk lu rafet. Wax naa sama dem bi dama doon yoxal. Xam nga yoxal?
Xam naa yoxal.
Xam nga dem naa fi foog ku nekk di wax.
Ñëpp yaakaar da nga bàyyi Sidy.
Waaw, lii leen doon togg nag. Àdduna lépp liggéey la def pat, lépp liggéey la def pat. Lii ni tey day wan ne tey jot na pour ñu demalante di diggante, ndax guerre jeex na quoi, guerre jeex na. Waaw, guerre nañ, guerre nañ guerru daaw, guerre nañ guerru ren. Pause, dañ concentré woon na nekk suñu bopp. Xam nga ñi bàyyi ñi nga xam ne ñooy doog a ñëw ñu jël seen wàll, mais ñun pour man def nañ lépp, nañ ko rafetal fi mu toll nii. Xam nga wàccee arme yi, waxtaane ko. Wally ak Sidi wax, waxoon naa ko, waxaat naa ko, ñoo bokk ndey ak bàyyi. Ñun ñii di fan si day yëngal rek, muy man muy keneen ak keneen, yëngal rek lañ ci am. Mais gis nga tey ñii seen lii ñu def nii ci kaw seen bi nekk na loo xam ne bett nañu bëri nag, mu nekk affaire bu nice, affaire boo xam ne maanaam lii nii bu amoon tey album, maanaam bu ñu defoon album ñoom ñaar dio, barki Seydina Mohamed, kullu artiste ñoo lay ëpp xaalis, ndax xam naa ne boobaa seede dootu amati. Waaw, non, lii rek exemple la. Non, tey sama xol dafa sedd, barki Serigne Saliou Mbacké, sama dem bi daal du pertement.
Kon ça veut dire que Barito bu muy dem Vogue, askan bi di coow, ñu naan Barito quitté na Sidy Diop bu dem si Wally Ballago Seck. Barito dafa am li nga xam ne dafa doon togg si diggante Wally Ballago Seck ak ki nga xam ne ni moo ko Sidy Diop pour jàmm ñëw.
Boobu Diop ma yónni ne ma demal.
Boobu Diop moo la yónni.
Mooy waaw, moo ma yónni. Man nee naa la man du ma dul def lu du ma def ci àdduna lu Diop yëgul. Diop ma yónni, ma ànd ak sama frère, sama xarit, sama DG Javezel, ñu dem toj foofu noonu, dëbb ko ba mu mokk. Ma bàyyi leen ñuy bind di wax, ma dellu ndànk ci ruq ba eggali sama liggéey. Tey loolu moo jur lii.
Lu mu la wax ba ngay dem? Yan kàddu la dénk ba ngay dem?
Demal nga baali ji sa mag, sa xarit, sa waay, te boo demee nañu xam ne ñëw nga. Barki Serigne Saliou Mbacké. Matar woo ma, def nga lu rafet, macha Allah. Moom sax sama dem yëgu ko, jóoba ko yëg. Bi ma ñëwee taj moom njëkk a woo téléphone, def nga lu rafet. Dem naa seen soirée, baali naa leen, sama xol sedd guy, ma sentir leen nag ci biir soirée bi. Di leen ñaanal jàmm tamit Faramareen yëpp. Wally bu commencé ñi ndaw ñi ba ci mag ñi, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal Yàlla nañu àggaleeg jàmm, ndax lii dafa neex.
Sànq lañ gis bu muy ñëw si kaw scène bi, Makhtar Diop suba teel gunge ko ba si kaw scène bi, ñoom ñaar ñi ànd dugg, waaye daal di dugg, mu taxaw si porte bi di leen seetaan moog Sidy.
Matar mooy àdduna, il faut nit ñi bàyyi ci xel. Matar, barki Seydina Mohamed, mooy àdduna. Matar bu leen newoon suba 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 Jomaay day nekk waykat, bu mu leen bett. Président Jomaay mi Matar bu leen newoon suba dina nekk waykat, bu mu leen bett.
Nga ni ma.
Matar mooy àdduna. Xam Wolof Njaay nee na xam-xam xamuma bokk ci. Matar xam-xam bee bëri ci bopp bi. Barki Serigne Saliou Mbacké, Matar mooy àdduna de.
Ban rôle la joué si diggante ki nga xam ne mooy Sidy Diop ak ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck?
Lu rëy, lu rëy, lu rëy, lu rëy. Ba pare Sidi nangul ko, macha Allah, Wally nangul ko. Te nee naa leen xaar leen leneen loo xam ne mi ngi ñëw, loo xam ne lu yim àdduna lay doon, loo xam ne jar kenn ko noddu. Man de du ma ko noddu.
Loolu la.
Non, loolu du ma ko noddu.
Non, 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 loolu nag.
Dara jëy Serigne Saliou Mbacké, loolu loolu bu ñëwee, maanaam bu ñëwee def bëm, man du ma ko noddu.
Bayto,
Barki Serigne Touba, xam naa ne moom bu boobaa moom seen compte yi fa lay jaaree gonflé wu ba laa yomb diin, loolu moom xam naa ko.
Est-ce que duo Sidy Diop Wally Ballago Seck la?
Ah, man daal xam naa ne daal ñi ngi waaj loo xam ne bu génnee daal day def bëm, loolu daal leer na ma nañ nañ nañ.
Dañoo dugg studio.
Ah, du ma wax.
Ban studio la? Faramaare la wala Subatel la?
Du ma wax, waaye en tout cas daal Wally ak Sidi, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Mi Pape Diouf, Ibrahima Nadio, Bass Thioung, musicien Sénégal yëpp, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ndax li am fii tey dafa neex. Bali naa maar ku nekk naan ma bari too nii, bari too naa, tey maar ñëwul.
Ñëw na.
Lii lu ko gën a neex?
Dara.
Man maar moom gën a nekk dara ci dëkk bi, moom gën a seer, te bàyyi na lépp ñëw suñu soirée, yéeg ci kaw scène bi def wàccaat ndànk dem te yàqu si dara. Kon gars yi, xam nga bu ñuy demalante dañuy jël lu rafet di ko def, mais chaque jour dañuy xool fu mu gën a ñaawee ñiy bind di posté, mais yu baax yi nii, yu baax yi nii dañ koy affiché.
Non, mais ñu baax yëpp la ñuy def, mais des fois yéen bu ngeen waxulee ñu duñ bind. Ça veut dire que yéenay wax mu doog di bind. Maintenant si wàllu musique, lan ban apport la mën a am, maanaam lan la mën a apporter musique sénégalaise, duo Wally Ballago Seck ak Sidy Diop bi nga xam ne am na tey?
Bu boobaa musique Sénégal fa lay yem, foofu la taar raay bi di téenee. Loolu mooy final, mooy quart de finale, mooy demi finale.
Est-ce que concurrence dina amat aussi tamit?
Non, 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 concurrence moom wax dëgg fa Yàlla musul am. Waaye nag Waaye non, dëgg may déglu, concurrence musul am.
Ah, amoon na. Bayto.
Wolof Njaay nee na Boo bëggee jël P da ngay topp P. Waaw, loolu la, mais concurrence amul de.
Wally ak Sidi kuy P bi ko bëgg a wax?
Non, dama la ne Wolof Njaay nee na boo bëggee jël P da ngay topp P.
Kon ça veut dire que Wally Ballago Seck P la woon, Sidi bëggoon ñëw P moo tax mu doon topp Wally.
Non, Sidi P, Wally deux. Maar xam na loolu.
Ah mais ka ma doon topp moroom.
Non, du question toppante, mais question de bokk liggéey la rek. Bokk liggéey la rek. Maar bu mu ñëwee daa topp ci Youssou Ndour, xam nga Pape Diouf noonu. Sidi bu ñëwee tamit da ci topp. Mais course boo gis dina am fas bi génn.
Day topp si Wally.
Waaw, foofu Sidi daa ñëw rek génn.
Bayto da nga wax xaw na luus de.
Non, Sidi daa ñëw génn.
D'accord. Maintenant lan la mën a si wàllu showbiz, xam ne showbiz dara amoon li nga xam ne nii lu am solo la si musique sénégalaise. Dañoo gis Wally bu clashé Sidi clash, buñ génnee benn son bi même pas 24 heures mu àgg 1 million de vues. Bayto génn daal di wax. Alors su boobaa yéen nan ngeen di taxawee fu mu toll nii?
Gis nga showbiz loo ci def day neex. Wally ak Sidi bu ñuy classante day neex. Sidi bu demee vogue baale ji Wally day neex. Wally bu ñëwee fii day neex. Showbiz lu ñu def day neex. Aaru Sénégal dara mënu koo yàq ci àdduna. Chaque jour day gën a neex, chaque jour ay surprise di ci gën a am. Moo xam man ma wax, keneen wax, man noppi bañ a noppi. Fi mu doon ne soo bi Sénégal dara mënatu koo téye, dara mënatu koo kale. Barki dara mënatu koo kale soo bi Sénégal.
Mais instant xaw na kale.
Dara mënatu koo kale. Non, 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 non.
Sidi Diop ak Wally Seck si kaw seen fu mu toll nii moom mënatuñ wax showbiz fu mu toll nii.
Xam nga suba dañoo woote baara mu ni incha allahu rabbi. Bu ñu woote woon baara mu ni vogue la ñu jëm dem doole ji Wally Ballago Seck. Te incha allahu rabbi xaar la ñu dimanche prochain, nañu ñëpp xaar vogue ak Sidi Diop ak waa Subatel yëpp ñu ñëw dooleel maar, jàppale ko, wan ko ne sarak ñëw na, say xarit ñëw nañu, du ci yàq dara.
Si yàq dara.
Wallahi.
Kon boobu alors looy tëjee encore une fois Sidi Diop fii ñu bëri nañu waxoon ne maanaam di examen la si moom, gannaaw bu mu demee Zénith toj ko, gars yi naan est-ce que mën na ko def maanaam fii Dakar, mais Dakar moom mën nañu wax sax mën nañu fàtte Zénith fu mu
Man damaa jàpp ne Sidi commencé gul sax. Man chaque jour loolu laay wax. Zénith beeg Bercy Dakar beeg raxas beeg yooyu yëpp man du dara ci man. Man li ma bëgg, barki Cheikhul Khadim, ñëwagul. Man ay disques yu teg loolu laa bëgg, mais pour man Sidi defagul dara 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 ci way. Jàmbaar la nag, mi ngi ci yoonam booba léegi wàccul. Waaye man li ma bëgg du ay Zénith, du ay Belgique, du ay ma Bercy Dakar. Man disque d'or laa bëgg ci barki Seydina Mohamed. Man moom rek moo bàyyi ci moom, disque rek laay xaar.
Disque d'or de.
Yàlla xam na loolu te mi ngi ci yoon bi, mi ngi ci yoon bi, dina ñëw.
Jërëjëf, merci beaucoup, kontaan nañ si yow bu baax a baax.
Waaye nag mënumaa ñàkk a sant, mënumaa ñàkk a sant Jibi borom Mass Poisson.
Kan?
Événement bu mel ni moom la moo jënd bolog yi bëri, gaare kaar yi bëri, jàppale ko Sidi Diop borom Mass Poisson, sama waa ji, kenn du moom.
Jërëjëf, merci beaucoup Bayto.
Kontaan naa trop.
Déranger, pourquoi ma lay déranger? Bu leen yërëm di leen arranger, ku yor am saw presse metti ne di gañe fu ne dooley trafic docteur may faje di ma ci def du jeex ñaan ma ci jeex ma may la mais bul koy ñëw Dakar.
Xaritoo la mën man feeling ba la ci amee ñaan ma ma may la moo lay jàmmal ba du may.
Feeling bad la ci amee, ñaan ma ma may la, moo lay jàmmal ba doo may
Merci beaucoup. Kii nag, man talent bi mu am, man sax daf ma jaaxal. Yàlla yàlla fa la cat, yàlla yàlla fa la cat. Yow ak Zoxo li ngeen di def Sénégal gépp la neex. Yàlla yàlla fa la cat. Merci beaucoup. Léegi nag nañ leen wiiri wiiri, ñu terminer soirée bi en beauté. Merci beaucoup. Ayca.